Mamour Diallo. Lépp waxoon naa leen ko lépp. Jigéen ji muy wax foofu naan loo soxla wax ko Viviane. Viviane kooku mooy lesbienne bi, kooku mooy guine bi, kooku mooy gelu soxnay Antoine Diome, soxnay Antoine Diome nga xam ni moom tamit lesbienne la, guine la, muy Dior Diagne. Gelam boobu may wax naan mooy dagg karo gi, mooy dagg karo gi di def coupe bi, am taat yu rëy yu ñuul, yore salon, kooku mooy Viviane. Gars yi kalaate naa dil bi de, kalaate naa dil bi. Audio bi nag du MC Niass moo ko génne, ndànk rek sama gars yi. Bagage yi ma yor yónnee naa ko trois personnes, trois personnes ñi ngi yore bagage yi, bagage yëpp yu ma yor yónnee naa ko trois personnes, document yëpp, audio yëpp, vidéo yëpp yónnee naa ko trois personnes. On peut arrêter un révolutionnaire, mais on ne peut pas arrêter une révolution. Déglu leen audio boobu noonu. Dama ne bagage yi ma yor yónnee naa ko ñetti doomu aadama yu bokkul barab, këyit yeeg lépp jox naa ko doomu aadama yu bokkul barab. Dem leen déglu ko fépp fu leen neex. Loolu daal laa leen def, te dina am beneen bu génn fan yi incha allah. Wax ji jeex na, bokkuma woon ci histoire bi, toogee ne ñi may merloo génn naa lépp lay kalaate. Adji Sarr ci boppam moo enregistré Mamour Diallo jox ko benn xaritam, xaritam boobu noonu, parce que instant yi xam nga rek mënuñu wax lépp. Benn la ci audio yi, sept audio la, nee naa leen sept audio la, sept audio. Dégg ngeen ko muy wax ay Viviane ak yooyu. Kooku mooy Viviane, mooy coiffeuse bi nga xam ne dafa def coupe bi, coupe à la garçon bi. Gars yi dil bi jeex na de. Këyit yi laa yor ci sama loxo. Macky Sall dama ko teree nalaw jamono jii, dama ko teree nalaw. Billaay wallaay dama ko teree nalaw. Macky Sall dootul nalawati. Bu ma jógee la pare, bu ma jógee la pare. Déglu leen bu baax. Waxoon naa leen ne Adji Sarr dañ ne trois éléments bip la yor, ma ne la dafa xuloo ak kenn ki ba ngay jiiñ ne da ko doon jéem a tëddee, ndax mag dafa dof, dafa dof, day péter les plombs, dafa feebar, dañ ko tëj foofu noonu, def ko prisonnière, mu sonn, day péter les plombs. Ci la péter les plombs ci benn élément BIP bi, brigade des interventions polyvalent, ci lañ jël kooku noonu yóbbu ko. Léegi ñaar la yor. Moo tax Mamour wax na ko ko, dégg naa li ngay kii ca yoog waa BIP, ana waa BIP di ko wax yooyu li ngay dégg noonu. Waxoon naa leen ko yéen tamit sama gars yi, lépp wax naa leen ko. Munu leen fi dégg lu ma leen waxul, munu leen fi dégg lu ma leen waxul. Dossier bi lañ ma jox, dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, mun naa bàyyi kum neex nag. Léegi deux gardes la yor, waxoon naa leen ko non, yéen a ngi fàttaliku. Waaw, léegi nag lan moo fi am? Man simplicité, humbleness, dama jàpp ne Yàlla man la jox mission bi pour ma tasaare ko Sénégal ñépp xam. Maa ngi koy def nu ma munee, xëccoo ma kenn, werante ma kenn. Yàlla moo ma sas mission bi rek, man dama koy def. On peut pas arrêter, on peut arrêter un révolutionnaire, mais on ne peut pas arrêter une révolution. On ne peut pas arrêter une révolution, incha allah. Kon nag wax ji jeex na, wax ji jeex na sama gars yi. Ñu déglu loolu, xëddee ko, yeewu, xam nga nekk ci koor gi incha allah. Le combat continue, la victoire, rien que la victoire, la vérité, rien que la vérité, avec la vérité, pour la vérité, toujours la vérité. Dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Yéen xamoon ngeen ni dëgg mooy mujj. On peut pas être là nekk Sénégal di reyante, doon ay sénégalais, bëgg suñu réew, bëgg dund ci suñu réew, am jàmm ci suñu réew, liggéey ci suñu réew, ngeen ne doo leen ñu ko jox, di ñu ko xañ, jël lépp jox ko, séddoo ko seen biir, jël Sénégal def ko dynastie Faye Sall di ko sédd, du munul nekk. Seen fen yi day dakk, seen lépp day dakk. Nee naa leen procès boobu du am. Gars yi ñun ñoo yore bagage yi ñun. Moo tax bu ma leen gisee ngeen di tiit daf may jaaxal. Ñun ñoo yore bagage yi, ñun ñoo leen mën a éliminer. Ñoom mënuñu ñu éliminer, loxo neen lañ yor ak làmmiñ, loxo ak Yàlla làmmiñ. La peur a changé de camp. La peur a changé de camp. Ci une semaine rek, une semaine de live, tey moo def une semaine de live, lépp tàkk. Une semaine de live laa leen wax. Samedi bii laa commencé di wax ci Ousmane Sonko, Adji Sarr. Tey la samedi, yéen a ngi fàttaliku affaire bi ne boum, lépp jeex na. Ci une semaine laa ko lijjanti situation bi. Waaw, une semaine ma lijjanti leen situation bi. Léegi nag nee naa maa ngi déglu MC Niass Baye Mbaye. Bu ma joxee la possibilité ma sànnil leen yeneen audio, ay audio yoo xam ni da ngeen di dégg Adji Sarr ak MC Niass Baye Mbaye mu fay wax naan Muy wax bay jooy pour Baye Mbaye ñëw génne ko comme une prisonnière bu ñu tëj, mu bugg a rëcc. Wax na fa bay wax naan pour ñu génne ko, mu ne ko kaay dimbale ma, kaay jàppale ma, dara du ci dëgg, lépp ay fen la, ñu ngi nii téye ma fii, sonnal nañ ma, munu ma dem, munu ma dikk. Adji Sarr, dama ne audio yi 7 la, am na audio bu gudd presque 17 minutes. Ayca ayca sama gars yi, MC ayca taalal bal bi bokk ma bombardé, weeru koor gi neex. MC Niass sama doomu baay bi, maa ngi lay xaar nga jox ma permission ma largué 17 minutes bi bu gën a gudd bi, ma largué ko. MC, gars yi dañu war a xam, dañu war a xam. Waaw kay, wax ji jeex na, wax ji jeex na. Gisatu leen benn apériste bu génn, gisatu lu ñu sonn nañ, amatuñ argument, saaga ndey rek la ñuy def ndeysaan. Ca Yàlla ji, Yàlla suñu borom, Yàlla moom moo bëri kéemtaan, Yàlla yéeme. La ilaha illallah. Moo tax koy wóolu wóorul Yàlla, booy ragal it ragalal Yàlla. Ñii duñu dara, seen nguur jeex na, tàkk na te du fay, te tàkk na te dootul fay. Ba jaxanama rek, jaxanama rek, kenn mënuñu tee jaxanama rek. Waaw, on est là nag pour la vérité, rien que la vérité, toute la vérité, incha allah. Noppi moom force, fen yi day dakk. Dañoo mën a fen, nekk ci met internet bi di fen rek, di fen rek. Kii yor na lii, yoru leen dara, ñun ñoo yor lépp, lépp ñoo ko yor, lépp ñoo ko yor. Lu làmmiñ yoru leen ko, du ay argument, du ay preuve, yoru leen dara. Lu dul làmmiñ, barke Alxuraan, lu dul làmmiñ yoru leen ko. Fen rek, gëmu leen Yàlla, gëmu leen yeneen, sosalaate, tiiñalaate, fenalaate. Ñun ñoo yor audio yi, ñun ñoo yor vidéo yi, ñun ñoo yor film bi, ñun ñoo yor scénario yi, lépp mi ngi ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Jaajëf sama gars yi, déglu leen affaire ya, am na yu ñëwaat de. Man kay MC laay xaar, ku ma mun a pas ci biir audio MC Niass bi, ku ma ci mën a jàppale, ku ma ci mën a jàppale, maanaam ku ma mën a jàppale ci numéro MC Niass, nga yónnee ma ko inbox. Ku ma mën a, képp ku am ay taalibeem, MC Niass sama doom baay la, képp ku am WhatsApp am, sama xarit la it, ku am WhatsApp am numéro, yónnee ma ko inbox, ma woo ko laaj ko na ko MC, est-ce que pare nga pour ma larguer audio yi ba ngay waxtaan ak Adji Sarr? 17 minutes bi laa jox, bu ko jox gars yi, bu ko nangoo ma largué ko. Waaw, bu ko nangoo ma largué ko. Suba ngeen ndogoo ko, suba ngeen ndogoo ko. Wax ja leer na. Audio Adji Sarr, Mamour Diallo mi ngi foofu. Mamour Diallo tey du nelaw de, insuffisance rénale la am. Jabar ji woo ma naan dimbale ma, dimbale ma, waaye Mollah, Mollah dimbale ma, Mollah s'il te plaît, Mollah, Mollah, sama jëkkër dafa feebar, dafa sonn, insuffisance rénale la am. Man xaw ma ni Mamour Diallo daa am insuffisance rénale. Soxnaam moo ma ko wax de, nee na Mamour Diallo dafa am insuffisance rénale. Ma ne ko ma koy toggali nga naan insuffisance rénale, da ngay malade. Machine baa ngi ca kër ga, machine u insuffisance rénale baa ngi ca kër Mamour Diallo. Ndeysaan Mamour Diallo, jabar ja nee na ma dimbale ko balaa ma ko war a maa rey jëkkëram. Jëkkëram dafa feebar ba sonn. Mamour, Mamour tey rek nga dee. Mamour, Mamour, yow di nga plan lii rey sañu rakk yi, ma lay baal. Mamour, yow da ngaa dof, da ngaa dof, di nga yàqule ba faw ba faw. Répertorié naa sa ñaari doom yi nag fii ci Canada. Waaw kay, dinaa indi seen photo, dinaa indi seen vidéo. Sa ñaari doom yi jigéen yi, répertorié naa seen adresse sa kër googu nga leen jox ca Gatineau, ca Gatineau. Sa ñaari doom yi jigéen yi, maga rakk yi, seen tur yor naa ko, seen sant, seeni photo, seeni vidéo, lépp téléchargé naa ko. Sa kër, adresse ba Gatineau, Canada, lépp yor naa ko, lépp. Yee jaajëf. Kon le combat continue, film bi day continuer, dañ koy surete goutte par goutte, goutte par goutte. Boo leen demee Mollah Morgun di ngeen fa fekk, publier naa ko Mollah Morgun Facebook, di ngeen fa fekk audio bi, waxtaan bi Mamour Diallo bu muy woo Adji Sarr. Tam xanaa nekku leen fii. Boo YouTube sax boo bindee Mamour Diallo appel Adji Sarr wala da ngeen koy gis. Wax ji jeex na de. Caa sama gars yi bëggee walla dëgg mooy mujj, dëgg rek kay mujj.